Nga xam ni ñoo féetewoo li ñoo tuddee culture psychique, ñoom docteur Pochet ca la bokk, ñoom docteur Carrel ñële ca la ñu bokk. Ñoom dañu am lu ñu daan wax, mooy nit war na man di li ñoo tuddee frein ci oto, war na ko man ci làmmiñam, mettre un frein sur la langue. Waaye koo xam ne bu bayli ko mel ni robinet bu ñu ubbi, boobu baaxul, baaxul nag, boobu baaxul. Waaye am nañu leen gën a fort, mooy ñi nga xam ni daan nañu mën a mettre un frein sur leur pensée. Lu jafe la, waaye léegi ñu koy jàngale amatul. Bu jëkk amoon na mag mu lay jàngal ba sa xalaatu bopp bi la bëgg rey, temps bu la neexee freiné ko, parce que xalaat dana rey nit. Xalaat boo xamul foo jëm ak moom mën na rey nit, mën na ko. Moo tax ñu bëgg nga wut un frein sur la pensée. Waxuma sax sur la langue, mais sur la pensée. Lu jafe la, mais lu am njëriñ la. Waaw, dana dimbale nit ci jaamu Yàlla sax, parce que li ñu naan teewlu, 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 teewlu. Amoon naa maam mu dëkk Siin, amoon naa maam bu dëkk Siin, tuubeen la. Ma fekk muy julli ba mujj muy seet nafaam, di yër nafa ji. Ma ni ko moom maam, mës nga gis kuy julli di yër sa nafa? Mu ni dama ci defoon monnaie, te xaw ma monnaie baa ngi ci walla déet, waaye tuubeen la, sañ na ko. Pour wax la ni teewlu beneen affaire la, du ñëpp ko man, du ñëpp ko man. Maa ngi amoon benn mbokk taalibe, bi ñu jullee ba noppi mu ne ma: est-ce que seetlu nga ni ma doon jullee? Ma ni ko déedéet. Mu ni dama doon tiitaru. Ma ni ko lu tax? Mu ni parce que dama am xaalis, ma am xaalis. Mu ni ma boo gisee bu may julli daal sol baxa di yëngal sama dënn, dégg nga, di yëngal sama dënn ak yooyu yëpp, booba dama am xaalis. Ba boo gisee may julli di onk comme wundu, booba awma dara.